Dikkati naa. Président Macky Sall day am na mbetteel bu rëy ci élection législative yi. Tribune yéen kaay daal di may xamal ni premier conseil des ministres am gannaaw élection législative yi du yomb. Yéen kaay bi daal di may xamal ni ndax président Macky Sall mbetteel la am, waaye tam ab mer ba futu la jëlee ci les élections. Na mu xaarande woon résultat yi amu ne. Moom président de la République Macky Sall mere ba futu yenn ciy ministre, am naqar ci ñoom, bari ciy ministre yoo xam ne dañu leen roqi ba biir weex, daal di leen di ndengen, daal di teg ci suuf ndànk. Tribune yéen kaay ne ma déet, jarul yërëm kenn de, ndax nag ku ci ñàkk lan moo la ñàkkloo? Yéen kaay bi ne ma sab arrogance ba ca des moom moo di sab tële. Lan la sant ngir nga xettali Sénégalais yi defoo ci lenn. Sud Quotidien daal di may xamal ne loo ci manti déggit moom Benno Bokk Yaakaar day saa si tembe mi ngi ci guddi gu bër setagul. Moom Benno nag lañ ko wan ci élection locale yu janvier yii. Ñu ne déeta waaye ñu daal di koy wullee wullee wulli ba mar day taali ci élection législative yi. Sud Quotidien ne ma ku ne Bennoo nekkul ci jafe-jafe day waxoo dëgg. Moom Benno Bokk Yaakaar bu doon mbër la saa si tembe mënees naa wax roof nañ ko kurpañ ba ma nga ca ardo, ma ngay tërëf de. Egg na suuf wala eggul suuf, en tout cas moom Bennoo ma ngay tërëf saa si tembe. L'Enquête Quotidien daal di xamle ni loo ci manti déggit Benno Bokk Yaakaar buñ leen xasee fenn fi mënees naa yëkkati seen loxo nag ca feneen fa, ndax nag bu yenn ci kàngam ñàkkee am na ci ñoo xam ne def nañ résultat yoo xam ne mar day taali baax na de. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne bari na ci gox yoo xam ne ay kàngam laa la wax, kàngamu nguur gi ñoo fa nekkoon, dañu leen naa wulli. Responsable yi nekk Dakar moom dañoo sax seenul waa opposition. Diwaanu Thiès naga su noonu, waa Ndar géej ñu daal di leen dóor bañ génn ca mbedd ma. Yéene kaay bi ni ma heureusement ba Benno Bokk Yaakaar am nañu Maguette Sène. Tribune yéene kaay ne ko ca diwaanu Mbuur moom maire bu Malicounda dafa sowe nag mouvance présidentielle bi. Yaakaaru opposition ak yelwaan gi yépp la daal di boole daal di këpp, rawe leen lu toll ci 3600 ciy baat. L'Enquête Quotidien ne ko Abdoulaye Seydou Sow ca diwaanu Kaffrine moom it dafa wulli waa Yewwi Askan Wi ba maar day taali. Mountaga Sy ñii ci boppam yéene kaay bi daal di may xamal ne ñoom ñooy ténor yi yees yu Benno Bokk Yaakaar. Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires, moom it ca Goudomp am ndam ci kaw intercoalition bii di Yewwi Wallu, daal di gagné ci bépp bureau de vote bu nekk ci ñaari centre ya nekk ca diwaanu Goudomp. Goudomp ba nga xam ne opposition moo fa mës a am ndam, tey jii tendance yi wane ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañ fa ndam. Laas yéen kaay daal di xam ne ni booba day intercoalition Yewwi Wallu day ña ngay daal di artu ci lépp loo xam ne nag mën na nekk càcc ca diwaanu Pikine. Tribune yéen kaay ne ca doowaade Karim Meïssa Wade wax na, nee na faaw ñu booloo nag ngir sunu ndam lii nga xam ne am nañ ko ñu mën caa tëye ba kenn du ko foqati sunuy loxo. Tribune yéen kaay ne loo ci mënti dégg askan wi lañu daal di wote sàkkub cohabitation daal di am ci Assemblée nationale, mooy opposition daal di buuxante nguur gi, daal di sax ëppale nguur gi ay député. Loolee la askan wi bëgg, buñ ko foqatee ci ñoom jàmm dina jeex ci réew mi. Las yéene kaay ne monte day waa mission bu CEDEAO ña ngay nag dal ci kaw acteur politique yi fii ci réewum Sénégal, di leen xamal ni nag xëccoo victoire bi daal dinay teel, nañu daal di teey ndaxte tam xëccoo gii mën na taal réew mi. Le Soleil yéene kaay ne loo ci mënti dégg ñoom rafetlu nan tëgginum élection yi, terewul Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ku ci nekk ma ngay xam le ni moo ëpp député moroomam. Aljuma ji la ñuy xam nag fu wànnante di mujjee ki gëtam de, ndax ci la ñuy xam résultat yi nga xam ni ma nga tukkee ci Commission nationale bu recensement bu wot bi. Vox Populi daal di jox kàddu Mbagnick Ndiaye, mu daal di nag dal ci kaw président Macky Sall ba maar day taali, daal di xam ni nag moom président ci boppam moo war a analyser résultat yi nga xam ni daal dinay bàyyeekoo ci mbañ gàcce gi. Président Macky Sall moo war a jël virus Ebola yi nga xam ne ñoo ko daal di wër, daal di leen di pomper alcool, dàqe leen ca feggam ngir mën a am jàmm. Coalition bii di Benno Bokk Yaakaar, fépp foo xam ni nag Macky Sall dafa beddi ña àndoon ak moom ba muy metti, foofee dafa mëq doom ñàkk rek ña ko wër saa si tembe moom président Macky Sall. Waaye tam transhumant yi ci boppam ñoo koy dugal ci guuta goo xam ni balaa mu cay génn dina metti lool ci moom. Moom Mbagnick ne ko président Macky Sall yeewul naaj na nga daal di xool fa nga defee erreur fatt foofu, soppi doxalin laataa muy wees, ndax loo ci mënti dégg 2024 moom gannaaw suba la. L'Observateur ne laataa loolu jàppal ni saa si tembe fi politique gu réew mi toll, Yewwi Askan Wi ak Wallu daal ñoo fi nekk. Moom Benno Bokk Yaakaar mënees na koo boole ca démb ak ni élection tëddee ci réew mi ak ni fi ndam li tëddee. Le Quotidien, Le Quotidien ne ak njàngat loo ci mënti am jàppal ni saa si tembe lii nga ci mën a jàpp muy Benno ak intercoalition ba ñu ngi xëccoo majorité. Moom Yewwi Askan Wi daal dinay bëgg dugal recours ci diwaanu Kaolack, diwaanu Podor moom titre foncier jàmbur la. Te maître Abdoulaye Wade loo ci mënti waxit 96 at la am ba tey jii nii. Tey jii politique gu réewum Sénégal mooy wax na muy doxe. Moom professeur Ndiogou Sarr ci Bés bi Le Jour xam le ni loo ci mënti déggit moom Wallu ci boppam bu doonul buur it mooy tabb buur ëllëg na leer. Amadou Ba bu Pastef xam le ni waa Wallu day bu leen lii jayee ba ñu jàpp ne mën nañ demal seen cëggal guy, ñu ngi ci erreur. Tribune yéene kaay ne moom Wallu moomee day daal dinay wane dooleem ca diwaanu Mbàkke. Moom Yeewi nag daal di sëlëm ba maar day taali Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès. Fii ci Ndakaaru moom maar day taali lañ ko fi def. Boobu yéene kaayib des média bi ne ma correct ci boppam ma ngay dal ci kaw Racine Talla bu RTS. Yéene kaayib des média bi ne ma desal ci man ak directeur COUD ba woon Sitor Ndour, ab xale bu am 16 at 6 moo koy tuumaal viol. Libération yéene kaay daal di may xamal ne am na audio boo xam ne day ma ngay sànq Sitor Ndour. Coow li mooy Libération ne ma enquêteur yu gendarmerie def nañ seen liggéey. Tribune ne ko waaye dossier baa ngay nelaw kër procureur de. Libération yéene kaay ne ma xale bii di Papito Kara, parquet bi day ma ngay sàkku mandat de dépôt ci moom. Ab information judiciaire ñu fas ko yéene ubbi ci moom. Juge bu deuxième cabinet tey jii war a jël dogal ci Papito Kara. Sunu lamb daal di xamle ni combat ña ngi koy waaj de diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Moom Balla Gaye 2 daal di xamle ni bu noppee ci Gris Bordeaux, mbër dootu ko téye. Xamal ko ni nag boo xeexee naa la yóbbu ardo, boo bëree ma daan la. Ak lu ci mënti am, dimanche la lépp di leer. Ak lu mën a amit, mbokk yi, ñu yendoog jàmm.
Jaajëf Mantoulaye ci bundo yi, jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Programme bi dafay wéy nag, di leen fàttali ni kon seen émission Tës dafay continuer ak Zik FM. Ngeen koy am Mantoulaye ci bundo, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop dinaa ñëw ci kanam tuuti renfort ànd Cheikh Sarr. Waaye nag suba teel la ñu wax ak matinal, matinal suba teel, suba teel matinal. Je suis bien entouré. Xam naa instant bi moom su ma deewoon àjjana laa jëm ca urul ay nii.
Am nga vision.
Ah.
Am nga vision.
Instant bi su ma deewoon nii.
Ah, am nga vision.
Li ma séq nii.
Am nga vision. Am nga vision.
Malheureusement damay cédé sama place ay su ñing, waaye laata boobu dañuy jël trafic news.
Très bien.
Ndax circulation.